Jël mun na am ñu ne recours la wala leneen la, wala loolu du Alboury bi.
Loolu chaque émission ñu waxtaane ko. Dañ ko leeral ba mu leer nañ. Boo bëggee dégg dëgg, bëre nañu man ak Boy Fall la, loolu mooy sama premier combat. Si journée combat nu mu tudd sax, Reug Reug Bébé Saloum. Bëre nañu, arbitre bi sifflé, ñu bëre, ma dóor ko mu daanu. Sama premier combat dóor mu daanu la. Ma dóor ko mu rëpp quatre appuis, samp lépp, ma bàyyi mu jug paqueté ma daan ma. Yaa ngi comprendre? Site bi nag sama arbitre bi jug yëkkati loxoom. Avant ma génn ci stade bi, xëy suba def sama recours, ñu valider sama victoire.
Ñu jox la sa victoire.
Kon nag loolu maanaam waaw.
Mais ci stade bi moom moo la daal.
Mooy li mu la wax, da ko dóor mu rëbb def kat.
Dama ko dóor, dama ko xàcc, uppercut ko uppercut bu am solo bu seer, mu këpp def quatre appuis, ma bàyyi mu këf kii daan
Arbitre attewul. Yow nga bàyyi mu këf la. Daan la.
Boy Fall la tudd.
waaw.
Waaw, Boy Fall moom anam nga
Est-ce que gaañu ko gëj naa ko dégg.
De waaye ñaanal ko jàmm.
ah yow mii maara del si.
Mais dama ko gisatul, déggatuma
Ñaanal ko jàmm.
Boy Fall bu doon Boy
ko. Waaw, waxuma la
Waaye ñaanal ko jàmm.
Fall moom
dafa gaañu de, dama ne est-ce que waaw bu ma kenn dugal.
Buri neex da ah yaa wax
kenn
Noonu la demee nag.
kay waaw.
Noonu daal la cas bi demee.
yaa
Loolu sama premier ko man sama 11 combats, 11 victoire.
ay waay, Boy Fall mi kat maa koy xam ne ko na dugg ci
Yaa ngi comprendre?
Li nga wax kay dafa leer.
émission.
Léegi problème bi nag
Eh, teg nañ ko de, mu ngi nii.
Combat baa ngi nii moom.
Waay waay, Alburax waay, mu ngi nii Alboury.
waaw, problème bi nag mooy voilà, problème bi nag mooy loolu yëpp
Mais luy problème bi, dañoo waroon génne fi ngay daanee Boy Fall.
Boy Fall, est-ce que gaañuwul?
kii gaañu na bu yàgg. Léegi problème bi mooy voilà, léegi nag noonu la demee.
Su daanoo kay ñu ne gaañu.
Problème bi nag léegi métteetul.
Xeex ngeen de.
Waaye fii action bi moom quatre appuis amu fi.
Non, lii mooy deuxième action bi.
Ok.
Voilà.
Ah, première action bi dafa tëb. Boy
Première action
Bii bëri nañ presque 8 minutes.
Fall a ngi
Noonu la demee.
ku tëggoon li
Voilà. Xaw ma sax.
Muñang production wala.
Du ma ñaare. Du Bamba, xaw ma Fall, xaw ma genre détail yooyu.
Ci combat kan la woon?
Voilà. Noonu daal la demee. Yaa
Léegi li Babacar wax dafa am solo. Nee na mënoo bëre ak kiwél, combat di yàqoo ci Weuz.
Wës de waaw. Du ma ko digal wës laa wax.
Doo ko digal de.
Su ma yoree wës ñu indi Alburi, dama ko naan jëlal Alburi.
Waaw, mooy dëgg.
Su ma yoree Alburi ñu indi wës, dama ko naan jëlal, parce que li tax mooy dama ne dafa am ay mbër yoo magat sa kii toog nii dafa def ci làmb lu doy waar, palmarès la am bu leer nañ, bëriwul li defet te bëri nay victoire lool te daan na ay ndaanaan. Wës jàmbaar da koo boole ci palmarès am, da koo daan. Cheikh may dégg ndigal bërki dem wës da koo daan ne ci benn dynamique.
Waaw,
Kii wax na la ko amul defet ci làmb te fi mu mujj ngay xool jara de ngay xool ak kéwél. Kon ñoom ñaar seen combat pour man buñ ko doxee ah teg ko ci cadre sport rek war làmb boole na ma leen, parce que thème bi ci des mooy ay xale lañu tolloo jamono, pourquoi duñ laale bëre. Mais li ma mënta concevoir mooy koo ci introsé mënal sama combat du yàqoo ci te fekk na man toog naa fii ci Alburax gii.
mais est-ce que
Li may wax nii Baye Ndiaye seede la, Lamine ak xawma kan ñuy dox ñuy wut ay adversaire. Mooy lambu Tapha Tine la woon ak Eumeu Sène. Boobu dañu ñëw fekk fa bàyyi muy woo ay mais kera da ngay ree ba tas, da ngay woo kii, kii wax lii, kii wax lii, kii wax lii.
xaama oo sama nijaay, xaama oo sama yumpaañ.
Ah lamb nag bëre, lamb mbër bëre la, mbër bëre la. Mais tey pël te ma wax la benn affaire.
Mais tamit est-ce que promoteur bi woo na ki nga xamante ne mooy Weuz Diambar? Xam nga des fois tamit promoteur yi ñu ngi dox sa combat, woo benn mbër bi rek, du ñu woo beneen mbër bi.
Waa non man waa man loolu waa de làmb nag moom ñaar a koy def parce que boo wooyee Alboury te wooyee Wës tamit bëggoo tëgg làmb.
Léegi benn benn mbër bi, ah, loolu dafa am de. Waaw, xam nga mun nga gëmloo Alboury ne ko maa ngi woo.
Waaw waaw.
Man moom du yàqoo ci man.
Non Alboury mi nag moom naa la xamal benn affaire. Alboury mi moom boo bëggee dégg dëgg fi mu ne ci làmb moom marchandise mu jar la kaar setuwuma ko.
Waaw,
Alboury moom mooy bañ ci làmb parce que du question de dara moo tax ñu koy wax, mais lu muy wane la ci làmb ci bëre. Maanaam su buy Alboury nii muy café nii di comédie di reetaan loo nit ñi, su arbitre soufflé nga xam ne day bëre, day teg bëreem ci axe.
ay Weuz woote na.
Voilà wax day leer.
Allo.
Allo Paul.
Weuz Diambar,
Ñu ngi ziar nag yi tey.
delloo ziar, maa am nga jàmm.
Waaw, sant yàlla bu baax, alhamdulilah.
Baarikàlla.
Alhamdulilah.
Alboury ci plateau bi, Babacar a ngi fi, Maguette Seck a ngi fi.
Waaw, ñoom maa ngi maa ngi leen di ziar, di ziar sama sëriñ Babacar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Babacar.
Maa ngi lay fay Wës, maa ngi lay fay.
Di ziar Maguette Seck bu baax.
Oui, ñu ngi lay fay.
Waaw, di nuyu Alboury. Di nuyu di nuyu gars yi
Alboury doo wuy Weuz. Weuz a ngi lay nuyu.
Waaw, maa koy fay dégg nga.
nekk ci plateau bi yëpp.
Ah,
Waaw, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
macha allah.
Alhamdulilah.
Weuz, Alboury, yaa ngi koy dégg sànq ba léegi, nee na dañ doon dox seen combat, mais dafa mel ni ci yow la yàqoo.
Ci man la yàqoo? Non, yàqoo si man. Dan man naa ñëpp promoteur yi ma wax yëpp, dama ne fay leen ma lu ko jar rek. Man nekkuma fi di tànn benn mbër wala di moytu benn mbër. Waaw, loolu moom na ko ñëpp xam. Wës te bàyyiwu fi kenn, teggiwuma kenn, sóoraalewuma kenn. Bëre rek laay def te bëre rek laa bëgg. Moo tax chaque dimanche ma jël sama saak dem ci àll bi di bëre. Waaw, buy wàcc si li simple yi di bëre, kooku amul kenn koy teggi wala kenn koy moytu. Ñi bëree ñi nga xamante ni kenn xamu leen ci làmb wala dugg ci làmb fekk fa mbër yëpp, ñii xam nañ leen, ñii xamuñu leen, ñii ay poids lourd la, ñii ay njool lan, ñii ay ponkal lan, ñii lii, te moytu woo si kenn. Kon kooku amul, mënuñu ko wax benn mbër mu naan mu ci xel ñaar ak wala di wax yu ay détails. Bëgg bëre rek moo tax may def lii.
Mais sànq Babacar, sa sëriñ, nee na da nga ñëw daan ki nga xamante ne mooy Ndigal. Alboury daan ki nga xamante ne mooy Kéwél, te Kéwél ku ne xam na ne ndaanaan la, champion la, te mbër mu mag la. Nee na bu la yoroon danaan la jëlal avance ki nga xamante ne mooy Alboury, ndax Alboury instant bi macha Allah marchandise bu jar la.
Waaw, xam nga ñun ins bi dañoo toll ci làmb foo xamante nii. Ah, làmb dañoo toll foo xamante ni làmb dañoo war di fay.
Waaw.
Waaw, ñun làmb nañ ñu fay xaalis rek, ñu leer ñu fay nañu xaalis. Nga dem uti adversaire bu la neex. Chaque jour li may wax promoteur yi rek, benn discours laa am: fay ma xaalis nga dem xool adversaire bu la neex nga indil ma. Waaw.
Yow ñaata promoteur ñoo la woo sa diggante ak Alboury?
Non, promoteur yi ko bëgg bari na, mais li ma leen wax rek, nan ma fay rek.
Maanaam ci cachet ngeen d'accord agul quoi, yaa promoteur.
Waaw, man moom es bi wala may sëgg di bëree, nan ma fay xaalis bu ko jar.
Mbaa laajoo loo xamante ne tamit mooy bëggoo bëre.
Non, Non, kenn ku si nekk xam nga li ngay jar. Soo fi nekkee di laaj
Xam nga boo waree fayeeku, exemple, boo waree fayeeku 5 millions, nga ne promoteur bi 10 millions, loolooy bëreewu.
Non, xam nga nit ku nekk xam nga la ngay jar.
Waaw.
Te promoteur bu nekk xam na li mbër di jar.
Waaw, saabu de du fóot boppam, waaye ku gis petit xam ne saaboo fi jaar.
Waaw, loolu dafa leer. Waaw, kon nag affaire yi moom jarul muy doon discours bu bari rek wala promoteur bu ko bëgg daal na fay li combat bi jar. Jeex na, amul kenn ku may moytu wala ku may koo xamante ni damay xel ñaar.
D'accord, léegi Alboury, yow yaa bëgg a bëri moom wala promoteur bi moo ko bëgg a tëgg wala moom moo bëgg a bëri yow?
Non. Man bëgguma bëre ak moom de. Promoteur yi ñoo may woo ni ma ci sa combat ak Alboury. Ma ne leen muy Alboury ak muy Maguette Seck ak muy keneen ak keneen.
muy Biram Penda Dieng.
Maguette Seck moomu noonu moomu toog xam ne moom laa moom daan naa ko su amu utoon ak benn promoteur su ñëw ni ma sa combat ak Alboury, sa combat ak Maguette Seck laa bëggaat léegi. Ma ne ko fay ma xaalis ba bëre moom. Ndax mooy bi mooy sama métier. Kon bawuma fi kenn, xam nga.
Waa, ana sa waa ji joxoon Maguette Seck xaalis bi?
Ah, est-ce que doo ko laaj? Est-ce que doo ko laaj ba?
Sa waa jooju dinaa ko gis. Nim de sama xarit bi neexuma.
Non, Maguette Seck borom baax la.
Yéen a garaaw mbër. Léegi Alboury, yow Weuz dafa woote nga muuma. Weuz a ngi nii ci ligne bi.
Xam nga ne moom maanaam bu dee bu desee di fu wax rek, moom mooy toog di ma déglu, du dëgg. Voilà, comme que ne moom nee na ci biir waxam, nee na moom bugguma, xaw ma promoteur yi ñoo koy imposé, man it bugguma ko.
Waxul bëgg la de.
Non, damaa dégg ci waxam mu ne moom bugguma. Xam na nga ko laaj na ko yow nu mu demee noonu, moom mu ne buggul Alboury, mais promoteur yi ñoo koy ku ko fay lu jar mu bëre yow. Voilà, man bugguma ko. Bëre góos, au contraire moom moo ci avantage, mais pas man. Voilà.
Mooy la.
Nee na bëre ak yow, yow yaa sa avantage la, mais pas moom.
Nan la nekkee sama avantage? Nan la nekkee sama avantage?
Bu ñu bëree maa ngi yow, sa avantage la, moo tax da nga cee war a góorgóorlu. Ab waroo sax nekk di xuloog ñi di ay problème mu prix. Yow même luñ la ci fay da ngaa war a jël nga bëre.
Yow da ngaa neex nga naan lu ma ci fay ma ñëw bëri.
Am nga jàppale, am nga jàppale nan luñ la fay na nga bëre, gars yi jàppale la. Man foo bundu directeur boo fëgg nga ne Alboury laa am, dinañ la jàppale. Yow jëlal rek.
Yow loolu yow da ngaa man làmb bala may sëggaat di bëree dina ma fay xaalis bu weex taal ni ma am, ndax man li may def ci làmb lépp loo ma fay ci làmb laa koy defaat ba def ci sama xaalis. Comprendre nga? Nekkatuñu fii nag di bëre di ñaanaatu. Dañuy fay loo xamante ni li ñuy fay ku ñu laaj ana sa avance, ñun li moom lañ ci préparé. Nekkatuñu di wéeru ci kenn wala di xaar kenn lenn ci lenn.
Yàlla nañ la fay nag li ko jar après ndax nga jël ko. Man moom du ma nekk naan jox leen ma diw, jox leen ma diw. Kuñ ma boolee dinaa bëri, man bëre rek laa bëgg.
Mais Weuz dafa mel ni dafa am kenn ku ma ne yow rek maanaam yaa bëggul bëre.
Non, moom moo bëggul bëre. Ndax maanaam kuy jël sa ngemb, ah, ku jël sa ngemb di wër ci àll bi di bëre ji te maanaam kenn fayu la dara, ah, kon buñ la taxawee na la avancé ngi nii ak nu mu mënti doon da nga kaa war a jël bëre. Comme que moom amour moo ko ci dugal.
Dina nekk fii ci weekend bi, nekk nit ñi di tëdd nelaw, mu nekk ci àll bi di bëre, kooku bañ na bëre wala bëgg.
Am joxal ma am.
Ku baax góorgóorlu ci avance bu waaye nga dimbali ma. Man maa ngi bëgg a toog de diir bu yàgg te man fi mu ne nii wax dëgg yàlla damaa war a bëre, damaa war a lekk avance.
Waaye man bëri ne fii nekkuma fi di bëri ci yàlla naa dee.
Non, waxuñu la yàlla naa dee, mais xam nga ne promoteur yi ku la ci woo xam na sa prix, mais buñ na Alboury ngay bëree rek nga bëgg a laaj prix boo xam ne maanaam dalay leer na gars yi duñ la ko fay, du dëgg.
Salaatul fatiha, même bu dul yow, même bu dul adversaire yi.
Non, fi mu ne nii instant bi man maa fi taxaw, instant bi wuy ma, instant bi focusal ci Alboury rek, xoolal après wéewal sa paay ku nekk 2000 ñu xoolal la làmb ji day baax.
Yow la ma mujjee wax Modou Anta bi ñuy dox sama combat bi ma fayee lu ko jarul, dama leen bëriwu ma. Te Modou Anta moo la gën a seer foofu.
Waaw, góorgóorlu ci li ma la wax, Modou Anta gënu maa seer.
Dama lay wax rek, Modou Anta bu jël.
Non, Modou Anta gënu maa seer de.
Moo la gën a seer.
Non, Modou Anta, non, Modou Anta gënu maa seer.
Te man ma fayee lu ko jarul, dama leen.
Weuz, góorgóorlu ci avance bi, promoteur bu la seet si nangul ak lépp lu mu la fay nga nangu, man pare naa.
Loolu yow li dañ li jëndi sa côté rek.
Voilà.
Waaw, loolu yow li jëndi sa côté rek.
Waaw, pare rek, pare rek, bugguma muy yàqoo ci yow quoi.
Man du nan fa nan génnee xaalis rek.
Non, gars yi dinañ la fay incha allah, góorgóorlu ci loolu. Voilà. Non, di nga am xaalis incha allah.
Mais Weuz, Alboury lan moo tax mu ñeme la?
Ñeme na musibaam.
Nee na ñeme nga mu sa musiba.
Waaw.
Man nag waxuma la Weuz nag de taxul may wax, mais sama àdduna man barki Seydina Muhammad xiif rek laa ci ragal, mais à part xiif moom.
Leneen lu ñëw nga fa xam.
Leneen lu ñëw maanaam ay ree la may def, man gëj naa tiit de.
Ayca Weuz, maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi am contentement bu baax a baax a baax ci émission bi, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax.
Merci beaucoup.
Depuis ba nga commencé sa émission boobu si Albourakh ba léegi. Sa plateau dañ koy suivre, dañ koy seetaan am rek.
Yow après dañ lay woo ba ñëw.
Di wax fi nga teg sa tànk foofu la. Waaw, di ziar Babacar moom tamit, di ko wax tamit liggéey bi rafet na lool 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 lool. Waaw, ñoo ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.
Ayca, mu ngi noonu, Weuz ak ki nga xamante mooy Alboury. Daa mel ni nag combat bi ci kii la takkatembe ci Weuz. Nee na du bëri ci yàlla naa dee, day bëri pour ñu fay ko. Babacar, loo wax ci loolu wala bu Babacar au carré?
Waaw, mais day mel ni day daal di dëggal li nga xamante ni sama turandoo wax na ko léegi, ndax on laaj prix yoo xamante ni nii mooy prix moo xam bëgguma bëree, parce que boo déggee ni Weuz di waxee su ma fay lu ko jar, kon par dafa mel ni dafa jàpp ni mën nañ jàpp ni parewul pour bëreeg Alboury d'après boo déggee ni muy waxee. Waaye diggante Maguette Seck ak armée bu ngéwél rek, yaakaar naa ni doy na misaal si ñii, parce que léegi-léegi nee nga Alboury dafa daan kéwal jóge ci jara bi nga xam ne dafa ës. Kon Weuz Jàmbaar amul leen loo xamante ne nii war na ko mën a bañee Alboury. Alboury tamit Alboury Amul leen loo xamante ne nii war na ko mën a sikki sàkka.
Man maa war a bañ Weuz daal.
Kii Alboury, suñ ma waxoon Alboury léegi, luñ ma fay ma jël ko bëre ak moom, parce que ci làmb wane na loo xamante ni tey jii ku ko daan am coow. Làmb da ngay mbër, gis nga làmb da ngay toll da mba làmb il faut ngay.
Su may bëreeg Weuz Jàmbaar. Ah waaw, may ma tudd, bëgguma am ak yow benn
Non, déedéet, mënoo ma mënoo.
Damaa gëj a expliquer.
Waa, déglu ma, li may wax nii ci yow laay wax, mais da nga may déglu ak xel. Gis nga par exemple tey si làmb Alboury ñëpp def na quoi, boo waxee dëgg si làmb def na, mais dafa am combat am al Weuz Jàmbaar suy bëreeg Alboury, comme par exemple Alboury moom moo koy may sens, parce que Alboury def na si, non, Alboury def na si làmb loo Alboury esegul ci làmb benn yoon. Weuz Jàmbaar dafa am combat yoo xam daf cee échec, Alboury ñëw prouvé. Gis nga làmb, gis nga nekk ci sport teewul ngay wax dëgg ci sport. Alboury tey su ma promoteur ni woon nii ni ma Alboury nii du ma ci teg baat, dama koy jël, parce que soo daanee Alboury la ngay am moo ëpp loolu. Voilà, noonu la fa demee nag. Weuz Jàmbaar bu fekkee làmb ji jaral na ko, na jël bëreeg moom.
Bu combat bi taxawoon, man fu ma taxaw ne Weuz Jàmbaar am na ñu ko xam, am na ñu ko xamul, du dëgg. Mais Weuz Jàmbaar fu mu taxaw ne Alboury laa am, kenn du taxaw naan ko kuy kooku. Loolu avantage la, nga góorgóorlu ci loolu.
Saturé na caatu ñëw la ngi woote ci suuf. Jaw Fara, waa ñu ngi lay dégg. Jaw Fara, fi nga nekk amul réseau. Jaw Fara ngi jël.